Nga baal, ngeen baal ma ci wax.
Merci beaucoup, Imam Khalifa.
Dérangé wu Ma.
Le temps mu naan ndox, ñu ñëwaat ci moom ndax actualité bi gën na sori. Et puis comme li may wax rek, fii moom Sénégal ñëpp la ñuy tuubal. Barki démb lañ ma fi tuubal que ni APR may fay pour ma attaquer Aïssatou Diop Fall. Et puis xam nga, gis nga imam, li gën a garaaw mooy nit ku ñuy yónni pour ngay wax, ku wax da nga foog ne dañ lay yónni.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Bu fekkee yow dañ lay yónni ngay wax, da ku wax da nga foog dañ kaa yónni ñuy wax. Donc loolu je pense que ni sénégalais ñooy jugé et que am na solo.
Ci lu wér la.
Dossier Farba Ngom, imam.
Waaw.
Xam naa ni moom lépp loo ma sax sa plateau bi, sama plateau bi, gis naa ko. Farba Ngom auditionné nañ ko, bàyyi ko. Ñi naan audition waruñu koon bàyyi, waroon nañ ko téye. Gis nga keroog coow li fa amoon, lacrymogène jug fa ba am ci benn, ñaar, ñett ñu fa blessé. Dossier Farba Ngom ak ni ñu dindee malaanu kiraayam, d'accord nga ci patam patam wala gaawal bi ci dossier?
Non, y a pas de patam patam.
Amul gaawal.
Franchement, boo ko comparé ak dossier yi fi daan jaar, Nabou, y a pas de patam patam. Mais dossier Ousmane Sonko, xam nga lu tax patam patam yooyu ko?
Waaw.
Moo xam ay droit. Ñu wax ko, mu ne leen da ngeen di summi sama mbalaanu kiiraay. Coow li yëpp loolu la. Ñu nekk di diital, di jaar gauche ak droite ba li ci xew-xew ci. Dossier beneen bu mu mënti doon, da ngay gis ne tey jii la ñuy summi mbalaanu kiiraayam, tey jii la ñuy face à face ak moom. Ana la dossier ki doon seetal xaalis?
Waaw.
Dis-moi, ki doon seetal xaalis bi ñu summee mbalaanu kiiraayam dafa taxaw. Donc loolu justice moo xam machine am nan la koy déclencher, ak kañ la koy déclencher, ak fan la koy déclencher.
Waaw, justice moom mooy apprécier.
Yaa ngi may comprendre? Lii nag day wone ni le cas de Farba, man jàpp naa ci, jàngat naa ci ne ni muy dérouler ak di ko doxee nii, rupture am na.
Ah oui.
Waaye rupture am na.
Te pourtant ñëpp nee nañ acharnement la contre Farba Ngom, imam.
Ban acharnement? Acharnement mooy
Ah, ñu ne Farba yorewul woon benn kii ndombal tànk ci réew mi. Est-ce que topp bi te mënuñu woon njëkkee ci ministre yi fi nekkoon?
Waaw.
Wala ñu njëkkee ci DG yi fi nekkoon, door a ñëw ci Farba mi nga xam ne simple député la woon.
Waaw, xam nga xam nga li am solo mooy, gis nga tey fi nga xamee ni rupture am na rek te du acharnement, mooy ni dossier bi ba fii may wax ak yow, ay avocat Farba mënuñu laa wax ne la dossier bi nangam la. Soo waxee, xam nga lu ñu lay wax. Yaa ngi may bàyyi xel.
Waaw.
Soo waxee, xam nga lu ñu lay wax.
Waaw.
Dañ naan la waaw, wane gun ñu lan moo tax ñu bëgg ko téye, wala lan moo tax ñu convoqué ko.
Waaw.
Mais jox nañ leen ko.
Mais après audition bi, avocat am nee na lii dafay relever ci secret.
Man xam nañ Xam nañ ko bu baax a baax, dañ ko dul wax. Parce que Gis nga di toog sax naan waaw, gis nga Farba ba mu demee permanence dafa jàpp bopp bi nii, dafa sëgg.
Fu mu toll nii xam nañ ñoom lan la ñuy toppee Farba.
Man nekkuma ci xayaalaat yooyu. Ma ni la, Farba xam na li mu def.
Xam na luñ koy toppee.
Ñi ko inculpé, ñi summi mbalaanu kiiraayam, xam nañ li mu def. Gis nga mbalaanu kiiraay ña fa nekk bëri nañ, yaa 60, 160 députés. Woowuñu ci kenn ne ko dañuy summi sa mbalaanal kiiraay. Moom la ñu xool, joxoñ ko ne ko danañ summi sa mbalaanul kiiraay. Mais nañ yónni yàggul, ñu xool ba xam li ñu ko wax moom la wala du moom.
Kon après audition bi, comme niñ koy xëy, jox nañ ko liñ koy toppee.
Non, kooku waxatuñ ko. Farba la gën a xam li ñu koy toppee.
Xam nga luñ koy toppee.
De du ma ci egg parce que du ma dévaluer secret secret état.
Imaam, am nga Waaw.
Mais moo la gën a xam li ñu koy toppee. Te gis nga nañu dem.
Secret de l'instruction.
Waaw.
Moom la ñuy wax.
Duma ko dévaluer man. Am na loo xamante ni du sama rôle.
War nañ ko
Te yàggatul, incha Allahu taala.
Le 27.
Beneen bi ci des, woo biñ ko woo mu ñëw. Ñu auditionné ko, toog càmbar ak moom la ñu def ak moom ci biir. Loolu day wone ni réew mi mu ngi ci yoon. Mu ngi doxe yoon, doxewul ci parparloo. Te beneen ba ca des, danañu taal lacrymogène. Ndax bu fekkoon ni nañ war a def def nañ ko, lacrymogène du fa jib. Kon lacrymogène du fa jib.
Ay soppeem ñoo ñëwoon.
Waaw, mais ay soppeem Nan la ñu ñëwee ak lan lañ doon def?
militant.
La ñu def ñun, bu ñu ko defoon, ñu def ñu lu raw lacrymogène. Mais gis nañ fi Ousmane Sonko ñun. Biñ ko convoqué, mu jógee këram di dem ba muy egg ci statue bu Mermoz bi. Gis nañ ni ñu ko doon chargé, mais moom dafa ànd ak dal ba ñuy egg statue Mermoz bi laa dafa ànd ak dal. Boo ñëwee ci pont bi nga xamante ni moo nekk ci Sonatel bi, ñu ne ko doo jaar fii, fële ngay jaar. Boobu ñu ngi éviter université. Mais ànd ak loolu, fu ñu ne doo fi jaar, mu woo Jibi Guèye ne ko nañu topp li ñu wax, nañ jaar fee. Ba ñu demee nag ba ñu alerter Ousmane ne ko am na ci autoroute bi wala boog VDN bi lu fa nekk loo xamante ni risque la ci pour nga jaar fa. Mais ci la ni nag fii laay jaar. Ci Seex Anta bi. Ñu bañal ko ko, coow li daal di juddu. Mais lii dafay wone ni Farba dañ ko woo, jox ko convocation. Ci teeyu bakkanam.
Kenn yóbbulu ko, kenn deful dara. Mu ñëw jël si ko, dem ci teeyu bakkanam. Wuy si jot na, ñëw na wuy si. Jarul mobiliser wu. Mobiliser nga xaar ko sa këram comme ni ñu defa añam, wala nga mobiliser wu dem ci te ni ñu koy tuddeeti terrain Parcelles Assainies, wane fa dooleem.
D'accord, imam.
Mais ñoo jëfee li tax bali lacrymogène jóge fa. La preuve est que ba muy ñibbi, bunge nañ ko wala bunge wuñ ko? Bunge nañ ko, ànd escorté ko, militant yi tàcc ko. Ñii yuuxu yuuxu, Farba ko yore, Farba ko yore, mu dugg ci otom dem ba egg këram. Gisoo ñu chargé leen ci dara. Waaye fa ñu nekk ci buntu institution, bu ñu fa defee lu ñu fa warta def, dañ leen di chargé.
D'accord, imam. Ba tey ci dossier Farba, convoqué waat nañ ko le 27 bi di ñëw. Ñu bari sax jàpp ne bi ñu bari jàppoon nañ ni Farba bi ñu ko convoqué bi passé du ñibbi këram, dañ koy téye. Lan lañ war a mën a xaar ci convocation bu bees bu Farba?
Waa, xam nga ñaara am. Gis nga, moom laa leen di wax toujours. Gis nga, ñun dañuy toog rek di rafet njort. Wala boog ñuy toog ne way nabu woo nañ ko fii, bu demee lii lañ ko war a jox, lii la war a wax, lii la war a def. Bokkut ak li gaa ñi tiim. Gis nga dossier yi moo ko lii ñuy càmbar nii.
Imaam, am nga loo xam ci dossier yi?
Non, am na loo xamante ni doo toog ci plateau di ko wax. Mais li ma wérte wóor mooy ni danañ ko topp jusqu'au bout.
Farba dinañ ko jox mandat de dépôt, lu bari ñoom la ñuy xaar ci par rapport
Da nga ci dégg keneen ko dul Farba, ñeneen.
Ah oui?
Waaw, da nga ci dégg ñeneen ñu dul Farba.
Comme kan ak kan?
Mais loolu kooku lenn.
Parce que kon day wuy si li Farba waxoon ne boo leen ma jàppee dinaa wax.
Mais loolu koy amul sax danaa wax, ay avocat wax nañ ko, moom wax na ko. Ay kilifa da nga leen ci dégg.
Ah oui?
Ah oui, da nga leen ci Ma ne la yu nekkoon ci
Kilifa yu nekkoon ci nguur gi. ay ministre lañ woon, ay DG
kilifa aada, kilifa diine ak lépp lu mu mënti doon. Prépare-toi que ni man maa la ko wax fii. Maa la ko wax fii. Nañu dem ba ci kanam, incha Allah.
Ah oui.
Coow li moom jëru ko. Justice dana def li mu war a def, dana wuy ji. Bu demee li ñu koy laaj, bu fekkee ni laale na ci lu toll ne tarfatalaay ni. Avocat wax na ko, maître Doudou Ndoye la suma juumul. Nee na bu jaaree yoon ñu ne jaar na yoon, bu dëngalee ñu ne nag yaa dëngal, yaa tooñ. Kooku leer na. Xam nañ li ñu fa jëlee.
D'accord, kon jàpp nga ne dossier la buy tijjiwaat yeneen i
Léegi dossier la boo xamante ni bu eggee fa mu war a egg, ba ñu commencé benn benn natal ko, yaakaar naa dana xalaat leneen lu dul na sama chauffeur bi xaar ma.
Kon mandat de dépôt bi, c'est possible, probable.
Ma ne mandat de dépôt, ñu ne imam nee na suba lañ koy mandat de dépôt, waaye li ma la mën a wax mooy dossier yi liñ ko chargé nii, néew na kuñ ko chargé nga dem benn yoon, ñaari yoon.
Ñu bàyyi la nga ñibbi.
Waaw, néew na ci.
D'accord.
Yàlla na fekk nag mu nekk loo
Kon loolu xanaa moo tax bi mu jógee fële mu jàpp bopp
Yàlla na fekk mu nekk loo xamante ni du dëgg, mais li ma mën a wax de mooy Ah, nañ ko ñaanal.
Mu sëgg jàpp bopp bi.
Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal. Du ma dugg nag ci ay détails yi gaañ Du ma dugg ci ay détails yi gaañ dugg.
Imaam, sa wax dama koo ragal de.
Farba fii 2000 dangam, 2019 fii, 2020 lii amul woon lii nag, loola sama yoon nekku ci. Waaye la nga xamante ni moom la gaañ yi tiim ba tax ñu summi mbalaanu kiiraayam, li nga xamante ni moom la gaañ yi tiim ba ñu woo ko ba mu ñëw, ñu bàyyi ko mu dellu ci sagoom, li nga xamante ni moom la gaañ yi tiim ñu war ko convoqué waat, bis bu ñu duggee ci dossier bi dëggantaan, da nga dégg yuuxu yu métti ci Sénégal. Te loolu nag, yuuxu yooyu nag, yuuxu yooyu nag du tax lu toll ne tarfatal ay ni ñu reculer lu toll ne yootaa.
ay DG yu weesu, Ah.
Parce que réew mi mënatul dund ci loolu. Réew mi fi mu toll
Parce que dossier bi, imam, maa ngi ciy dégg ay ancien DG yu ñu ci tudd.
Man de
ay ancien ministre yu ñu ci tudd. Am na sax kenn koo xam ñu ngi ko ci tudd te actuellement dem na ci élection législative yi passé. Dem na rejoindre lii di Pastef.
Xam naa ne daal Xam naa ne daal ki ma xam, muy Farba Ngom mi nga xamante ni convoqué nañ ko.
Est-ce que kooku tamit dina ci rëcc?
Dossier yi nga xamante ni teg charge yi nga xamante ni tegu na ci kawam. Bis bu ñu paree ci charge yooyu, dana bëri ñu yuuxu.
Ok. Kon kon ay
Foofu daal mën naa fa yem. Waaye nag dugg ci yeneen ak yeneen ak yeneen moom.
Ay révélation yi dinaa ko indiwaat fii ñu waxtaanee ci, parce que am na as tuuti lu ma ci waaw, non, faaw nga ñëwaat ñu waxtaan si, parce que dama ci dégg ay tur yoo xamante ni ñooñu noonu, am na sax ñenn ñoo xamante ni jóge nañu woon ci fi ñu nekkoon, mooy dem wuy ji Pastef ci élection législative yi ñu mel.
nag man
Dinañ ci ñëwaat. Imam, dossier Tahirou Sarr aussi, ñi jàpp ni dafa vide, ñi jàpp ni tey suñu champion Sénégal yi dañ leen war a dooleel. Dossier
Champion ci lan? Sur quoi?
Champion économique.
Waaw, champion
mooy ñi nga xam ni créé nañ entreprise, taxawal nañ ñu.